Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Cheikh Damay añ, xaaral ma.
Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lali hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp.
Lekk leen ceeb bi nga xool.
Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Di ñaanal ki nga xamante ne suma papa la de Guiers numéro 2, yal na ko Yàlla génne ci barke yonent bi, ak albarka kayre ak képp koo xamante ne ñu ngi fa nekk. Di tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, miin ngeen ko suñu écran, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, muy Gackou 2. Gannaaw ba mu bëree combat am ak Bour Laal, kon li ma waxoon rek, wax dëgg Yàlla mu daan jël boo xamante ni donte nag bettul ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko tàggat, mais kon li ma wax rek, bokk na ci jël yu dàq ren ci li nga xamante ne moom moo ci saison bi. Façon jël bu nekk ni muy bëree, ñu fas yéene waxtaan ak moom combat bi pendant, avant et après, donte ñëwoon na fi waxtaan ak moom ak instant bi fu mu jëm. Gis nañ ñi nga xamante ni tamit coow li bari na ci moom. Gackou instant bi fi mu toll daf ko war a mën a dépassé. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Gackou, ñu ngi.
Fatma Dia, maa lay fay. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu Sénégal, diaspora beeg ñëpp. Maa ngi nuyu waa koñ bi fi nga ma fekk nii, suñu waa koñ, waa Cité Baraak gi, waa Aynoumane, Lansar, jàmbaar gi yëpp, xam nga. Di nuyu 53 ASC yi nekk Géejawaay gi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne jàppoon nañu ci combat bi yëpp, ñi nga xam ne toogoon naan ay coono, ñuy dem ci àll bi di jàpp si affaire yi, xam nga. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp.
D'accord.
Waaw.
Dañu ñëw su combat ak ki nga xamante ni moom mooy Bour Laal. Ñëwoon naa fi, waxtaan nañu, mais combat bi ci côté préparation bi nan la demee woon?
Waaw, préparation bu métti def nañ, def dañ doon def nañ entraînement yu métti, def nañ préparation bu baax boo xam ne tey li ñu war a def yëpp def nañ ko. Maanaam suba, bëccëg, ngoon yëpp doon nañ ko entraîner trois fois, des fois deux fois, mooy trois séances, des fois deux séances, yooyu yëpp ñoo ngi koy doon def. Kon tey résultat bi rek moo war a nekk nii, incha Allah. Ñii dañ maa siis si añ bi.
Ñu dañuy añ, waa dama añ, dama.
Non, garaawul, nañ eggale.
Non, dama lañ dama.
Non, nañ eggale ba pare. Non non, ñu bon lañ.
Acca, kii jël Bour Laal, coow li bari kani combat risque nga jëloon. Est-ce que loolu yaa ngi ko doon dégg, combat risque bi?
Non, risque moom ñun ba ñu duggee si làmb ba léegi risque la ñuy jël. Ñun suñu combat yëpp risque la. Combat te làmb ji léegi lu nooy amu fi, mbër yëpp ay champion lañ. Waaw, lu nooy amu fi, gars yi yëpp ay champion lañ, koo fi bëree risque lay doon.
D'accord.
Waaw.
Est-ce que nekkul ci côté ni mu nekkee poids lourd loolu tax ñoon combat risque?
Waaw, champion la, poids lourd la, am na doole te diis na tamit, champion la te mën na bëre. Waaw, mais ñun tamit gëm nañ suñu bopp, moo tax ñu jël ko. Te biñ koy jël am na ñoo xam ne doon nañ ko moytu, ñun tamit doon nañu moytu, te tamit Yàlla boole ñu ñu bëre, Yàlla may ma ndam si kawam. Di ko encouragé moom tamit, Baye Fall la, champion la te nit ku baax la. Bu laal xol bi moo rafet. Xam naa ko, xam naa ni champion la, xam naa ni nit ku baax la te amul problème quoi, waaw.
Mais ñu gis ci combat bi seen face to face, Gackou da nga ñeme adversaire bi. Dafa mel ni comme si c'était que ni am nga adversaire bi, yaa ngi bëri ak moom, mais dafa mel ni yow da nga amoon détermination que ni kii maa ko mën. Foo tegoon loolu? Ndax dafa feeñ ci face to face yi.
Man képp ku may bëreel damay jàpp ne maa la mën. Ñëpp, képp ku may bëreel damay jàpp ne maa la mën. Bu laal dama bëggoon ko affaire bi neex rek, nga xam naa ne moom bu ma ko toppee si rythme boobu duñ jaay combat bi, du neex, ndax moom xam naa dafa xaw a kii quoi, dafa xaw a timide. Bu ma ko toppee si rythme boobu rek duñ jaay combat bi. Waaw, te gars yi dañoo bëggoon a suul suñu combat bi. Léegi nag moom faa ma neexal bu ma ñëwee comme gis nga làmb ji, Dañu daan ko jël bu rëy, gars yi yëpp tamit luñ lu ñu fàtte fàtte suñu combat bi bañ bëree, ñëpp wax ne suñu combat bi rek la ñuy wax, waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci côté combat bi, Boulal tarkindaa la, ñii ne Boulal dafa xamul Gàkku. Loolu nan ko doon déggee, ñu ne daf koo xamul?
Des na maa xam nag, des na maa xam quoi, 100 %. Xam nga tey jii nii Gàkku boo gisee nii nii bu bëriwul deful dara muy dox, da nga yaakaar ne benn français la, xam nga. Mais tey buñ jëflantee rek nga xam ne kii saa waay bëri bi làmb ji da koo tarbiyu, waaw.
Mais yow xamoon nga ko réellement?
Waaw, man tamit xam naa ko nii rek, mais pas tellement. Waaw, xam naa ko nii rek, seetaan naa ay combat mi sax yi may seetaan bëriwul, maanaam combat mi mujj yi rek laa seetaan, waaw.
Ñàkk adversaire moo la booleel Boulal?
Ndax combat, ndax biñ may utal adversaire boobu moom lañ mujjee contacter, niñ contacter bëri na, moom lañ mujjee contacter, moom tamit mu nekk jàmbaar, waaw, mu nangu bëre ak man, waaw.
Mais ba ñu ñëwee ci géew bi, gis nañ ne Gàkku ba mu simee ko, macha Allah, da nga yokk doole ak côté corpulence bi. Lan la woon, poids lourd bi nga doon bëreel moo tax?
Waaw, moom dañoo liggéey rek, dañoo liggéey rek, wàññeeku waat nañ sax bi combat bi di kii, ndax contact yu métti yi, xam nga, ak physique yu métti yi ñu teg suñu course Lamine may ñu jàmm benn yoon, chaque jour contact, contact yu métti, physique yu métti lañ doon teg, moo tax wàññeeku waat nañ sax. Mais nag wàññeeku bi yëpp doole la, waaw.
D'accord, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci bëre bi, parce que jàppoon nañ ni Boulal moo la ëpp doole, mais gis nañ ni Gàkku nekk Boulal ëpp ko doole. Dama la jëloon nga ne ma volume ak doole du benn.
Waaw, loolu dama koo xam, ndax ñun bu laal mënu ma jaaxal, ndax am ko am ndigal, am ay dugaar si écurie bi, am ay Fils de Balla, ñoom Youssou Ndour, ñi ñëpp ay poids lourd lañ. Ku am ñooñu tamit dara benn mbër jaaxalu la sa écurie bi. École Balla Gaye am na poids yëpp, am na catégorie yëpp. Ñun dara jaaxalu benn adversaire, jaaxaluñu. Adversaire bu ñu am rek am nañ sparring partenaire boo xam ne dinañ mën a kii ak moom, waaw.
Léegi dañuy ñëw ci bëre bi, arbitre sifflé, kii féete gauche, kii féete droite. Ñëwal ci bëre bi, gis nañ léewtoo ngeen léewtoo boo xaw a dig.
Waaw, léewtoo bi noonu day dañ doon ku nekk da nga ñëw kal kii calculer. Làmb ji dafa laajoon calcul, xam nga. Léewtoo nañ lu yàgg ba Malick nit ñi ab taxaw leen, dama leen di avertir bu ngeen bëriwul. Après ñu soog a dalante, bu ñu xeexee tuuti, bëre, jàppante, mu dugg sama wet, jàppat, egg ma fa sori, xam nga. Bëggoon naa ko génne, mais après fi mu si egg sori na, ma bàyyi ko mu dugg def li mu bëgg a def. Xam naa ne bu dugg bu defee li mu bëgg a def, man ko kele bu mu def mën naa contrer kele bi.
Parce que moom moo wër noonu ba après.
Waaw, non, waru noo ma de, dafa sama wet gi, dafa doon sama wet gi la tax di ma seize. Man xam naa ne kele bu mu def rek am na benn kele bu ko mën a contrer.
Mais lan moo tax nga bàyyi ko ba mu egsi foofu?
Waaw, non, bàyyi ma ko ba mu egsi foofu, bëgguma woon mu egsi foofu, mais egsi na fa. Waaw, dama koy bàyyi mu bëre, bu bëree rek ma contrer ko.
D'accord, ñu gis da nga koo contré, ba ko contré, chute bi.
Waaw, daf may seize. Bi mu demee bay kii, ma fitt tànk bële, tànk droite bi, deuxième tànk bi laa fitt, moo tax mu dem. Waaw.
Sa combat ak Petit Niang, da nga bëri Petit Niang daan ko jël bu rëy. Tey combat bi, su ma juumul, chute bi bokk na chute yu dàq ci année bi, ba nit ñi naan top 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 1, ñi naan top 2. Tey chute boobu noonu ak Gàkku, à chaque fois suy bëre clé sur clé.
Waaw, ñun comme li ma la ko waxee rek, ñun dañoo tarbi yu bëre. Comme gars yi dañuy nekkee si centre, joueurs yi dañuy nekk si centre yi, ñu leen yóbbu à bas âge, xale ñu nekk si centre bi di jàng football ba màgg dem signé yi pro. Ñun noonu lañ def. Père Balla ba ñu nekk xale fii moo ñu yar si école bi. Dañoo nekk xale, nekk am ay 10 ans, 11 ans, ñu yar ñu si école bi, ñuy jàng bëre ba toll nii ñu toll. Kon dañ ko tarbi, dañ ko jàng, ñun dara jaaxaluñ si bëre, waaw. Gërë fu ñu toll rek xam nañ fi li ñu war a def.
D'accord, nga daan bu laal mu contesté, après sax nangu na ni daan na, mais boobu noonu dafa jàppoon ni yow yaa ko sa cuisse dafa.
Non, moom bi moom xam na moom bi kiiwee, xam nga euphorie bi rek ak coach bi tamit moo na ko taxawal, ñu ngi dem VAR, coach bi moo ko wax lool. Mais moom non, tiitu ma, man xam naa ne maa daan. Loolu dama leer ni moom munul fexe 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 ba mu njëkk ko si suuf. Li ma def xam naa ko bu baax foofu, li ma def sit bi, li ma bëree laa wax, xam naa ko. Xam naa ne loolu mënumaa jiitu, man mënumaa jiitu si loolu, mënuma koo jiitu si àdduna, moom rek moo mën a jiitu.
Ndax bi mu defee kele bi, dama tël tànk droite bi fële. Dama ko kal, moom munul, noonu rek la mën a def.
Sa Thiès Eumeu Sène, ñu gis ni Sa Thiès ba ko Eumeu Sène eggee foofu, dafa mel ni su ma juumul chute yi xaw nañoo nuroo tuuti. Sa Thiès foofu lan la waroon def?
Sa Thiès mënoon na def lii, mais Sa Thiès dafa amoon problème mu faar. Sa Thiès bi ko Eumeu Sène taxee, fi mu ko tax si faar bi la ko tax. Fi mu gaañu foofu la ko Eumeu Sène tax. Foofu mënul moom Sa Thiès boobu mënul def dara.
Dañuy dégg ñu ne chute dafa xaw a nuroo.
Waaw, benn la fi mu nekk, fi mu côté bi kiy waaj nekk, fi mu ma féete noonu, foofu la ko féete. Ba pare seize ko mu dem. Noonu la demee. Mais Sa Thiès fi mu gaañu moom fa lañ ko tax. Moo tax mënul def dara foofu. Waaw.
Nga daan bul laal nag, ñu ne Gàkku nañ ko jox ay moroomam, jox ko ñi nga xam te ne ñooy bal bal. Loolu nan nga koy dégg?
Waaw, mais c'est normal. Non, ku nekk xam na man ñii nii may bëreel nii ñëpp duñ ay maas ci làmb. Man ñi ma war a bëreel, même buñ ma jiitoo ci làmb, ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Quench, Diène Kairé, Zarko, ñooñu laa war a bëreel.
Zarko moom booy yi nag yéen moom mënoo leen ko dégg.
Oh, Zarko li muy def booy nii, man maa ko mën a munu ma see daan.
Li mu daanee booy mënu.
Zarko maa ko dàq bëre. Maa ko dàq bëre. Non, Diène Kairé dama kaa waxati. Ku daan Diène Kairé, Zarko moo ko daan de. Nee naa la ñoom ñëpp laa la wax, ku ñu ma si jox ma weer la, ma feeñal la ñoom ñëpp. Zarko maa ko mën a feeñal di. Kii ñi mun ñu koy feeñal la. Booy mun ñu koy feeñal la. Waaw.
Te booy yi bal bal yaa ngi fi.
Bëri nañ fi, nañ ñëw. Man du ma laaj booy yi de, booy du ma laaj benn booy. Ñi ma war a bëreel mag ñi nañ ñëw ñu bëre, waaw.
Mais booy bal bal yi ku la jox tamit nga freiné.
Non, man ba man boo bëggee dégg-dëgg, man làmb laa fi nekkal. Kuñ démarré sama combat yow, bu jaaroo damay jël. Bu jaaroowul nag man la kii war maa bëre ak moom.
Ah, kon léegi da ngaa jël sa décision.
Non si Baye Ndiaye bi muy dox sama combat, am na ñoo xam ne proposé leen, man la non, man du ma bëre ak ñooñu. Suma grand la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko gërëm, di ko sant. Ndax ñoom jàppale dañuy jàppale mbër Guédiawaye yi. Te loolu seen wareef la, mais bu la neexoon ñu bañ koo def. Gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax, ñoo ñuy jàppale bu baax. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, waaw.
Ñu gis journée boobu am na yeneen combat yu ci nekkoon, mais dañuy tof cof ñaari combat wala benn combat. Combat moo def émission direct, loolu baaxul. Combat Guy gi Ada Fass, bu yow Guy gi lu ko daan?
Guy gi lu ko daan? Ah, mais bëre lañ ko daane. Guy gi dégg ngeen ko, nee na dafa blessé, parewul. Mais forcé na bëre dem. Yàlla def li muy def, Ada Fass daan ko. Ah.
Fi mu toll doon jël Ada Fass sa waroon naa am blessure bëre waale ko, ak tamit état physique bi coow li bari na ci. Yow noonu nga gisee état?
Waaw, ku nekk xam na ni guy gi indiwul forme. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Moom xam na ko, ñëpp xam nañ guy gi indiwul forme. Waaw, li tax indiwul forme nag mooy wax ji moom wax na ko. Guy gi dafa feebar. Dafa feebar. Mais nag forcé bëre bi mooy wax ji. Mais li moom mënul indi forme. Mënul indi forme. Ndax boo liggéey li nga war a liggéey mënoo indi forme. Mais dafa feebar moo tax mënul liggéey li mu war a liggéey, waaw.
Ama Baldé ak Gris Bordeaux, combat boobu noo gisee?
Ama ñu koy félicité. Indi na jàmbaar ku ne ñëpp liñ doon pronostiqué combat bi mooy Gris moomam xeex bi, Ama moom bëri bi. Tey Ama ñëw dëggal boppam, xeex ak Gris Bordeaux, blessé ko bañ jox ko ci victoire. Kon loolu njàmbaaram moo ko may ak fitam ak jomam. Di encouragé Gris Bordeaux tamit, xam nga bu mu découragé, dese na ay combat ci làmb ji. Grand bu baax la, ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko ñaanal wér.
Dégg nañ ay chroniqueur ak wala ay ñenn ñoo xamante ni ci mbër ne Ama dafa waroon daan Gris Bordeaux war biir gang, mais lii du daan, loolu noo koy déggee?
Waaw, mais loolu ay seen xalaat la rek, seen xalaat la ñuy wax. Mais Ama bu mënoon daan Gris Bordeaux wala gang dina ko daan. Te même bu ñu eggale woon combat bi sax mën na kaa daan Welbert Gang, mën na kaa bañ a daan Welbert Gang. Bu ñu eggale woon combat bi sax mën naa tourner de. Làmb la rek, làmb moom. Ama sax ba muy ñëw bëgg, dafa bëggoon a daan jël bu leer la bëggoon a daan. Gris Bordeaux ba muy ñëw dafa bëggoon a ñëw daan Ama jël bu leer, ku si nekk ndam nga indaale. Waaw, noonu la ko Yàlla dogalee.
Ama na sant Yàlla si lim am, ñeneen ñi tamit nañ ko sant la Yàlla si lim am, ndax victoire la am, waaw. Bu amoon lii si Modou Lo combat bee passé, day sant Yàlla. Victoire victoire la rek, waaw.
D'accord. Ñu gis mu def benn réaction, coow li bari, laaj Franc ne Eumeu Sène seen grand la. Ñu gis après loolu, gis nañ ñeneen sorti waa Pikine, ay frère am, ñoom ñëpp ne yaramam moo tàngoon, mais du bëreek Franc ci kaw. Loolu noo koy déggee?
Ama Baldé moo la gën a xam ne mënul bañ Franc, moo tax mu wax loolu. Ama li mu wax xam na ko bu baax. Franc kenn mëntu koo bañ, champion la, daan na Bombardier, même bu dee Bombardier bu retraité la daan sax, daan na ko, daan na champion yi fi nekk yëpp. Xaaj bi moom prouvé na quoi, wax dëgg Yàlla. Même bu ko Eumeu Sène, Eumeu Sène am na droit ne du ma bëre ak moom, ndax Eumeu Sène seen mag la te def na li mu war a def lépp, jël na roi des arènes. Eumeu Sène kenn mënu koo blâmer si làmb, champion la, def na li mu war a def lépp. Mais mook Ama Baldé war nañoo mën a bëre. Ama mook Reug Reug la war a bëreel, te Reug Reug war naa bëre ak Boy Niang après soo ko bëre ak Ama, comme ni mu ko waxee. Ama xam na li mu wax de. Tey jii nii Boy Niang, Ama pour mu bëre ak Reug Reug faaw mu am un an. Léegi day toogaat un an du bërewaat. Forme bi nga yoroon, forme bi mu yor nii, da ko war a continuer, maintien ko, entraîner. Tey jii nii bu jëloon Franc, seen combat war a durer 6 mois, si combat presque mook Boy Niang Reug Reug bi duñ sorante. Ñoom dañuy àndaat entraîner, forme bi dafay nekk, doole ji, xaalis bi day ñëw. Mais li mu yor nii tey jii nii, Ama dafa war a am xaalis bu war a bëre, bu bëree Franc nii war a bëre ak kii day loolu day am xaalis. Mais bu toogaay tey di xaar Reug Reug, kañ ngay am xaalis?
Noo gisee sorti Franc bi? Dégg nga mu ne ñoom mënuñu koo daana.
Waaw, mais non, moom gëm-gëmam lay wax rek ak làmb moom mbër moom boo bëggee rek, boo bëggee dégg-dëgg, ku si nekk sa wax gëm, sa gëm-gëmu bopp ngay waxee. Ama ni mu gëmee boppam noonu la Franc gëmee boppam, noonu la Balla Gaye gëmee boppam, noonu la Modou Lo gëmee boppam, mbër yëpp. Man mii noonu laa gëmee sama bopp. Noonu lay demee. Gars yi ku si nekk sa gëm-gëmu bopp ngay waxee. Franc gëm-gëmu boppam lay waxee, da nga koy nangul rek, waaw.
Balla Gaye fu mu toll?
Balla Gaye pare na, waaw. Balla Gaye mi ngi liggéey de, mi ngi entraîné de, mi ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax, te mi ngi pare combat bi, waaw, mi ngi pare de. Non, da koy daan, nga naan ma mën na ci am dara, muy daan Tapha Tine nga naan man.
Mais lan moo tax yéen ngeen am gëm-gëm bi?
Dañ koo xam, dañoo xam sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, xam ko, xam ni, xam fi mu toll, xam état de forme bi mu nekk, xam li mu capable, xam ni kii xam ne ko bu paree, Balla Gaye bu paree faalewul benn mbër ci làmb.
Kon gëm nga ni Balla pare na?
Pare na.
Kon le 21 incha Allah.
Le 21 incha Allah day daan Tapha Tine soobee Yàlla, te ñoo ngi koy ñaan di ko dagaan sunu borom. Yàlla may ko ndam.
Gris Bordeaux Sa Thiès, foofu laay tëjee doon seen
Combat la. Gris jeexalagul. Gris lii nii war na mën a kii combat bi passé nii. Kenn daanu ko, indi na, kenn daanu ko te indi na état décision arbitrale, loolu taxu ko kii. Léegi nag dañuy xool ba xam Gris jeexal na wala jeexalul, nañ ko jox Sa Thiès, waaw. Combat la de.
Doo déggee ñu ne Gris ku entraîné wul, xale bu entraîné wul mënu ko daan.
Mënu ko daan, dëgg la de. Nga yaakaar ne Ama Baldé bu indi woon forme bi mu indi woon contre Modou Lo dina daan Gris? Du ko daan. Kon Gris ba mu ko jëlee, Gris jël bi mu ko jël, jël ni ko na koo jël, Ama génn saako yi. Ama indi na doole, indi na forme. Ama ku si bëreeg moom te indi woo doole, indi woo forme, doo ko daan. Déggal astafurlah, Gris booy bu si yaakaar ne Gris nooy neex la, booy indiwul doole da lay duma daan la. Lu leer la, Gris champion la de, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Gackou 2. Chaque jour dañuy am plaisir pour waxtaan ak moom, di ko félicité waat encore une fois, di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Di la sant yow sama sista nga, maa ngi lay sant bu baax, di sant waa Kewel Info, di sant sa gars yi caméraman yi, di sant ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ si combat bi, di sant waa Géejawaay, di sant Géejawaay gi yëpp, gis nañ ni taxawee combat bi, Géejawaay gi yëpp a génn. Maa ngi sant waa Géejawaay yëpp, di sant 53 ASC yëpp, di sant waa GFC, booy ultra yi, ñoom Ibou, ñoom Baba Siko, booy yëpp, booy yor asiko yi, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa koñ bi, di sant ñi nga xam ne dañ mën a ñoo mën a utal ay ñaan, di sant ñi nga xam ne ñoo may ñaanal, di sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant Sénégal gi yëpp, di sant suñu coach yi, di sant waa école Balla Gaye, mbër yi nga xam ne ñoo ma doon jàppale contact, di sant ñëpp Sénégal gi yëpp. Waaw, ku lim da ngay juum. Waaw, kontaan naa si yow baax a baax.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na